Sëtu Mabousso de, parce que bu amoon sëtu Mabousso dinañ ko waxal yi baaxam. Waaw, dafa mel ni amu ko. Parce que nag président Macky Sall nee nañ li mu liggéey ci réew mi. TER bii. Ah.
BRT ba dañoo Ma ngay dem ak a ñëw, dañoo koy essayer.
BRT bi. Da ngay essayé.
Arena de Dakar.
Arena.
Koy essayer daal.
Stade Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade.
AIBD bi mu inauguré. Waaye infrastructure lu mu ci ñoddi ci ay tali. Autopont yi.
Auto.
Waa léegi président Macky Sall.
Péage.
Péage waa président Macky Sall Léegi ani lan moo tax yi baaxam kenn du ko ko waxal?
dem ba Kaolack.
Waaw, tamit foofu noonu.
Puma xam nga.
Puma PUDC.
Tali yu bëri ci région yi.
ASER.
Tali yu bëri ci région yi.
Ah.
ASER.
Léegi yéen a kaay bi ne na pourquoi Pourquoi ces ministres peinent à rendre visibles les réalisations?
Éclairage public.
Waa léegi lu waral loolu?
Ay cuune
Lan moo tax yéen tam
Nuroo waale Mamadou Fofana bi, Abdou Karim Fofana moom dañ nañ ko ci àndam keroog.
Waaw, deful dara.
Waa léegi ñii nga xam ne ñoo nekk day ministre. Ñoom Thérèse Faye ñii.
Waaw, waxal Waxal mbaax.
Ak ñaan? Ñoom Alioune Ndoye ñii.
Waxal mbaax sax, xaw ma lan yàqul lenn si sam.
Waxal sa mbaax, waaw. Ñoom Amadou Ba ñii ak kan? Ministre yi dañoo ñoom Bousquier. Mariama Sarr.
Waaw, Moustapha Diop.
Moustapha Diop.
Am na kii.
Moustapha Diop moom anam?
Mi ngi liggéey.
En tout cas nee nañ fu mu nekk ministre yi ci boppam dafa mel dañoo tële, gisatuñu dara. Yow président Macky Sall di liggéey, moom mooy obligé di waxal boppam.
Moustapha Diop mi ngi ci agropole.
Ah.
Amadou Ba.
Ah, wax na lim naa ko, moom mooy obligé di waxal boppam.
Ndeysaan.
Équipe boo xam ne yow ñi fi nekk di jouer kenn mënu la wax ne man lii laa football.
Waaw.
Moom mooy obligé léegi fu mu nekk di football football bi di wax wax ji.
Waaw.
Yéen a kaay moo samp laaj bi nag. Jamono joojee nag tey la bés bi ñu jagleel wàllum tale.
Moom gorom ma nga ca. Mais Mansour Faye lu tax du gàddu bilan Macky Sall bi dem défendre?
Mansour. Soro. Lu jar a laaj.
Soro.
Ñoom Omar Youm.
Président Macky Sall daal dafa mel ni amul sëtu ma Bousso. Sëtu ma Bousso ak sa baay amu ko de. Fonds d'appui développement de la presse.
Ñoom Serigne
Yéen kaay bi nee na.
Gouvernement de ñoom Mary Teuw.
Ministre xale bu réer.
Organe de presse. Ministre xale bu réer.
Ministre xale yu réer.
Non, c'est que Yacine day fàttali may nuyu sama jabar ji démb daf ma woo Asma. Nee na mu ngi ñuy ñaanal ñun ñëpp sa màkk.
Ministre.
Wax fa dëgg neex Yàlla ñu koy nuyu bu baax ah.
Ministre.
Foofu nga nekk ñaanal ñu bu ñu fàtte si umra bi.
Les ministres de xale yu réer.
Xale yu réer. 190 organes. 166 rajo communautaire. Fi ñu toll. Man est-ce que man nag maa ngi doon ut fréquence ba léegi amaguma.
C'est-à-dire 1 milliard 400 millions à 1 milliard 900 millions.
Des na de. Am na beneen yéenekaay bu si ñëwaat, dinaa ñëwaat ci xayma ji. Migration irrégulière, l'ONG Otra Africa propose une série de solutions. Fii ñun ñëpp solution la ñuy xaar. Ñun ñëpp solution la ñuy xaar.
Ana Solution bu Abou Thioubalo wala.
Amadou Ba. Waaw, ba tey moom Abou Thioubalo, est-ce que gis na solution? Moom solution lay wër moom it de.
Solution.
Noyé par son mentor dans ses tournées économiques, Amadou Ba fu mu nekk nii dafa mel dafa réer.
Wër solution ba réer.
Amadou Ba ak tournée économique bii. Moom it solution lay wut ngir feeñ. Parce que Amadou Ba moom it amagul solution pour feeñ.
Si.
Président Macky Sall la àndal. Mais fu mu nekk fu mu def président Macky Sall mooy star.
Non, xam xam nga lan Xam nga lan mooy indi lii.
Mooy wax, mooy def, mooy dindi. Ah.
Benn wax ñoo di jàkkaarloo ak président du ko expliquer mu ne boo demee waxal ak Amadou Ba, te Amadou Ba mi ngi ci wet.
Moo ngi toog te xamul ne Amadou Ba mi ngi toog. Léegi ñàkk bayre boobu ci Amadou Ba, lu waral loolu? Yéene kaay bi mooy wax bi, samay kàddu nag de, yéene kaay bi mooy wax.
Boo demee waxal
Ñàkk bayre boobu, ñàkk bayre boobu. Ñu ñëw ci candidature bi. Mandataire bu Bassirou Diomaye Faye moomee nga xam ne jàppoon nañu ko, mujj nañu ko bàyyi. Amadou Ba la tudd moom it, libéré et placé sous contrôle judiciaire. Kon mooy mandataire ba. Fu mu nekk nii nag ko mujj nañu ko bàyyi. La tax ñu bàyyi ko, l'ambassade de France au Sénégal a protesté auprès des autorités sénégalaises après l'arrestation d'Amadou Ba, mandataire du plan B de Ousmane Sonko. Ñu ne déetewaay, plan B boobee équation la à multiples inconnus, parce que xamuñu ndax mën na bokk wala mënul bokk, ndax maa nga ca kaso ba. Kii nga xam ne mooy Ndiaga Sylla nee na ah kay war naa mën a bokk.
Il y aura plusieurs plans B.
Kon A B C D day dem. Très bien.
Député yi di nga ci dégg kan mooy plan B.
Nee na article L57 du code électoral écarte Bassirou Diomaye Faye comme candidat indépendant. Cependant, ni la loi numéro 91-17 du 6 mai 1981 relative aux partis politiques modifiée, ni le code des obligations civiles et commerciales, ni le code électoral ne stipulent l'interdiction de se présenter à une élection. Kon ba tey mën naa bokk, am na porox ndool buñ sukkandikoo si Ndiaga Sylla mooy wax. L'essentiel est que la coalition doit être formée par au moins deux partis légalement constitués. Kon nag ba tey xel wax fa dëgg neex Yàlla mën naa jàpp ni Bassirou Diomaye Faye candidature am war naa mën a jàll. Ndiaga Sylla mooy wax, expert électoral bi. Le Quotidien yéen a kaay ñëw ci Bassirou Diomaye Faye choisi par Ousmane Sonko, candidat sans doute.
Il ne fait pas l'unanimité chez les alliés. Foofu tam am na ñoo xam ne d'accord ñu si liñ tànn Bassirou Diomaye Faye, am na ñoo xam ne ñu ngay démissionné ci biir, am na ñoo xam ne d'accord ñu. Son poids électoral en question, lu muy pesé, fan mooy base am, loolu yëpp yéene kaay bi daal na ciy dikk. Du samay kàddu nag. Waa ndax ca Ndeela Fall mi amul ndam ci kanam ñu ko doon xas.
Ndam bu rëy.
Ndax ca Ndeela Fall mii la mu bañoon joxe li nga xam ne mooy fiche bi amul ci ndam.
Jëli bu rëy. Jëli bu rëy.
Ah, dafa mel ni mbir yi moom fu mu nekk nii moom mooy tex tex di ree fu mu nekk ca Ndeela Fall.
Tanor.
Dafa mel ni
Tanor Thiendella Fall.
Waaw, Tanor ca Ndeela Fall. Yéene kaay bi l'évidence nee na xale baa ngi nii. Tournée 8 jours la sumb moom ca diwaanu Casamance, dans le sud du pays. Anta Babacar Ngom bouge les lignes en Casamance, parce que nag foofu nag fu mu nekk Anta mi ngi wane boppam foofu de.
Maa la ko wax.
Anta Babacar Ngom.
Mais mbaxane cowboy bi moom.
Non.
Ah,
Mi ngi fay yëngal, def na fa ay propositions yi am solo. Maison de la femme. Nee na il faut ñu samp ko fa.
Chapeau cowboy bi.
Pôle économique bu daanu Casamance mën na koo suqali.
Day wane ni moom it dafa am fit.
Waaw, chapeau cowboy bi moom a neex. Chapeau chapeau cowboy bi.
Nee na violence basée si genre yi, loolu war nañ ko xeex.
Yëpp kenn moom ko def.
Anta Babacar Ngom en tout cas fu mu nekk nii.
Non, affaire bi sëgg bëri rek.
Moom dëggal na boppam. La création du label Casamance.
Ku mën sa morom duma.
Le désenclavement de la zone.
Waaw.
Les axes phares du plan spécial de développement de la Casamance.
Cëm.
Eh, Anta
Ni Bougane étalé programme am. Moom it noonu lay étalé programme.
Kon mi ngi doxal.
Mi ngi doxal.
Kon Anta ngi doxal.
Waaw. C'est ça.
Kon Kon Anta mi ngi ak programme.
C'est normal. Mi ngi ak programme.
Mi ngi doxal sa Casamance. Très bien, Anta doxalal. Ba kenn laal la ñu xool ba xam. Ah.
Na ko ñeme rek.
Waa ñi mel rek.
Ñeme na ko de.
Na ko ñeme rek.
Ñeme na ko de.
Rek.
Pierre Simon ñeme na ko de.
Na ko ñeme rek.
Guerrière la de.
Mu ngi koy doxal.
Secret de. Amul secret de.
Terrain rek, amul secret.
Amul benn secret.
Ñu mel terrain bi rek, wàcc si terrain bi rek.
Waa Gëm sa bopp kañ la ñuy commencé tourner sax ñoom?
Ñoom bañ commencé kañ la?
Non, dañu war a delluwaat.
Collecte yi.
Yow Bougane neewu ni day demaat ci village yëpp.
Ñu ngi woon Tëngéej. Non, dañuy dellu pour récupérer.
Non, xaaral ma jox.
Bougane moo wàccee.
Laa wax. Non.
Non, dinaa la jox programme bi.
Waaw.
Bougane dina dem Kédougou.
Waaw.
Kaolack.
Waaw.
Sénégal oriental.
Kédougou.
Waaw.
Kaolack. Kaffrine.
Waaw.
Fatick. C'est-à-dire là où Macky était poussé. Dina demaat foofu.
Mooy Tànkam bi lay defaat.
Man maa la wax loolu. Damaa ne li c'est plus tibu tànk, c'est buddi tànk. Léegi non, c'est plus tibu tànk, buddi tànk.
Buddi tànk.
Waaw.
Très bien. Présidentielle 2024, Ousmane Sonko et Macky Sall out. Le boulevard des seconds couteaux. Ana second couteau yi? Yàlla baax na.
Mame Mbaye, 8 heures 1 minute, s'il te plaît, dégg nga.
Une minute.
Waaw, dimbale ma rek.
Ma jël li ma moom wala ma bàyyil la ko.
Dimbale ma rek mu geero jàmbur.
Waaw, wax nga dëgg.
Yaay sama xarit.
Waaw, yow nag sama xarit nga, wax dëgg neex yàlla. Ñu dem ci Odia.
Odia ñëw na ci.
Odia ñëw na ci Bassirou Diomaye Faye, mi ngi tàmbalee ut ay signature am foofee nga xam ne moo di sa kaso ba. Yor na fiche ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, ku si nekkaa ngi signé. Gis nga imam bi nga xam.